Jigéen yi mu doon nàndalal dal di dellu si. Ndeke dafa dem wax baayam ne ko: "Man dey gis naa benn waay ku dëgër la, moo ñu nàndalal te laaju genn pay, ma nga fa toog." Mu ne ko: "Nu mu mel?" Mu wax ko ni mel. Mu ne: "Kooku ci bani Israël la bokk, Égypte la jógee. Sama borom waxoon na ne dana ñëw ci man, man maa koy yar. Su ma ko yaree ba mat góor, ba mat mu kàllaf, ba am 40 at, Yàlla dana ko yónni mu delluwaat Égypte pour wax ak Firawna. Demal nga wooyi ko. Soo demee nag, danga ko naan sama baay nee na nga ñëw, dalaa bëgg a fay yoolab li nga xam ne moom nga ñu naan dalal de." Mu ñëw daldi ko nuyu, Moussa fay ko. Mu ne ko: "Inna abi yad'uka li yujzika ajra ma saqayta lana." Sama baay nee na nga ñëw mu fay la ndax yaa ñu doon wëggal. Moussa ne ko: "Man wutuma ci woon ak pay, i payu Yàlla, Yàlla laa doon wut ci loolu." Mu ne: "Waaye nee na nga ñëw de." Mu ne ko nag nañu dem. Gune gi dal di jiitu, Moussa topp ci. Ba ñu demee bay dugg dëkk bi, ngelaw li ñëw naawee séeri ndaw si, mu naaw ba ay óomam di génn. Moussa ne ko: "Taxawal." Mu taxaw. Moussa ne ko: "Da ngay bàyyi ma jiitu, nga naan ma ndeyjoor, càmmoñ, ba ñàgg fi ñu jëm, ndax it sa sër yi ngelaw laa ngi koy naawee, te loolu du nekk loo xam ne lu sell la ci Yàlla, ma di ko gis." Moussa jiitu, gune ga di ko indiqué, di ko wan, di ko wan ba ñu egsi. Ba mu yegsee, mu daal di nettalil Shuaybu nag. Bañ nuyoo ba sottal, Shuaybu ne ko: "Yaay Moussa mu bani Israila?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Man maay yonent Yàlla Shuaybu, man la Yàlla yónni, yow sag yónnent ci sama loxo la ko Yàlla jaaralee, maa lay yar. Soo matee nag, su boobaa Yàlla yónni la." Mu ne: "Nettalil nag." Mu wax ba pare, Shuaybu ne ko: "Laa taxaf, najawta min alqawmi zalimin, bul tiitati de, Yàlla musal na la, jeex na de." Léegi nag mu ne ko: "Kon dama bëgg nga féetee ci caawoo gi. Surga moom, surga bu ne war naa am lu muy def. Lu yées ci surga mooy koo xam ne doo xëyee dara. Léegi nag na gune yi góor yi, jigéen yi toog, yow surga nga, kon del xëy di sàmmi gàtt yi ci àll bi." Moussa ne ko: "Waaw, loolu nag su ma ko defee lu ma ci ñeel?" Mu ne: "Ma fay la." Mu ne: "Loo may fay?" Mu ne: "Kenn ci ñaari gune jigéen yi laa lay may, mu nekk sa jabar, loolooy pay gi." Mu ne: "Ñaata at laay sàmm?" Shuaybu ne ko: "8 at nga may sàmmal, moom mooy can gi de. Soo ko matalee 10 nag, ñu xam ne goro bu baax nga, ndax kuñ sas juróom-ñett mu matal 10, kon baax na." Loolu moo tax ñoom ñaar ñu fasante kóolëre. Mu ne: "Uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an tu'ajirani samaniya hijajin." 8 at nga may sàmmal. Mu ne ko: "Fa in am na atmamta asharan kon fa min indika." Soo ko matalee ba mat nag 10 at nag, kon ma xam ne loolu goro bu baax rek moo ma ko defal, waaye du maa ko ko sant, ma xam ne ak baaxam la. Kon nag Moussa ne ko: "Aha, góor gi, juróom-ñett daal, 8 at mooy charte bi. Su fekkee ne jeexal naa ci 8 at yi, kon danga may may jabar. 10 yi nag moom jarul ñi di ko xaar. Loola nag moom su ma ko matalee man la neex, su ma ko matalul man la neex, ndax ak may la, may moom kenn du ci gàkkenn." Mu ne ko: "Baax na." Mu ne ko: "Kon nag Yàlla moo ñu seede ñun ñaar, Yàlla mooy ñetteel." Moo tax Moussa ne ko: "Ayyamal ajalayni qadaytu fala udwaan." Lu ma ci def rek 8 ak 10, kenn du ma mereeti. Mu ne ko: "Waaw." Mu ne nañu signé, kon Yàlla moo seede. Wallahu ala ma naqulu wakil. Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko seede de. Ñu signé ko ñoom ñaar. Moussa di sàmm nag di ñëw, di sàmm di ñëw, di wëgg, di nandal li nga xam ne moo di ay gàttam. Moussa gàtt yi daal di suur lool, mu am doole, am kattan, mën a sàmm. Fekk doom bu jigéen bi dana kon: "Bàyyi li ma la waxoon, waxoon naa la ne na nga ko fay mu sàmmal la, ndax ab sardi." Sardi ci waxu arab la, mooy charti. Charti, ñi nga xam ne ñooy pël yi, ñoom mënuñu maxaarijul xuruuf, ta dañ koy jàng comme daal, moo indi sardi, waaye charti la ñuy wax. Maanaam mooy sàmm boo xam ne da ngay chartoog moom di ko fay muy sàmm. Loolu fa la baat bi arab la, foofu la jógee. Mu def ko nag mu nekk sàmm, sàmm bu ñu chartoo, muy sàmm sardi. Ne ko léegi da ngay sàmm ñu di la fay. Moussa nag, doom ji ne woon baay bi: "Waxoon naa la ne chartool ak moom, sàmmaloo ko, ndax lu gën ci sàmm Mooy sàmm boo xam ne bu dëgër la, ba till yi du ñu lekk ay gàttam, yeneen sàmm yi du ñu ko tooñ di sàcc ay nagam ak i gàttam. Moo tax te mu dëgër te nekk ku ñu wóolu. Baay ji ne ko foo xamee ne ku ñu wóolu la, mu ak foo xamee am na kàttan? Mu ne maa gis teen bi, ay waxambaane yu bari ñoo koy tëj ak a tijji, moom kenn moo ko tijji, ba mu paree moo ko tëj. Ma xam ne am na kàttan. Mu ne foo xam ne ku ñu wóolu la? Mu ne maa gis bi ñu àndee ngelaw li di naawee samay sër, mu bañ koo gis ne naa ji moom mooy jiitu, ma des gannaaw di ko won yoon wi. Ma xam ne ku ñu wóolu la, moo tax mu mën loolu. Moo taxoon mu ne ko istaajirhu inna xayra man istaajarta al qawiyul amin. Kii qawi la, kii amin la. Loolu moo tax Moussa di sàmmal nag Shuaybu. Ba mu sàmmee ba 8 at yi mat, mu may ko jabar. Jabar yi kenn ci ñaar ñi, ñaari gune ya la ko may, mooy ka ko wooyi woon, ndax kooku moo wóolu njàmbaar ak Moussa ak kóoluteem, maanaam moo bëgg Moussa daal, am na lu mu yéem ci Moussa, moo tax it moom lañ ko may. Njëkkoon nañ ko gaaral kenn ko, waaye mujjul sotti, mu mujj jël kooku, ndax kooku mooy yéem njàmbaaru Moussa. Ñu may ko ko, mu nekk ak moom 2 at. Xanaa kon 10 at ya mat na gannaaw 8. Kon bu ci boolee 30 at ya mu dundoon bi muy daw, muy 40 at. Moussa am xelam mat na, kàttanam mat na. Yàlla dal di ko yónni, mu ñëw ne Shuaybu: man kat maa ngi dellu ca Firawna, Yàlla yónni na ma ci moom. Mu ne waaw, Yàlla kay wax na ma ko, moo ma ne woon soo fi nekkee 10 at dana la yónni, waaye Moussa balaa ngaa dem kaay. Mu ñëw, mu ne ko jëlal yet wi, gis nga yet wi lee mooy yetu nubuwa gi, ay kawteef a ngi ci, ay mbir a ngi ci, sa borom dana la jox ay kawteef yu bari yooy xeex ak Firawna. Kawteef yooyu na naka mu xalsee ni muy xalsee ñëw ci biir saaru Laaraaf. Jaraadoog, xumaloog, dafaadi ak dammoog, tamsoog ak yet wi, yooyu yëpp ak loxo bi ngay dugal di génnee muy weex. Loolu mooy tisa ayatin yi Alquran di tudd, muy juróom-ñeenti kawteef ya ay mujiza la Yàlla jox Moussa pour mu xeexe ko Firawna. Moussa nag léegi tàggu na Shuaybu, ñaanal na ko. Moussa ngay dem gàddu aw yetam, jiital jabaram. Ñu nga jëm nag, ñu ngay bëgg romb saaraawu Sinaay, ñu nga jëm nag Égypte. Saaraawu Sinaay, ba ñëw ba ci xur wi ci ron montagne tooru Sinaay. Moussa, jabar ji dal di am doom. Foofu ba tey ji boo demee montagne ba ma nga fa, xur waa nga fa, teen ba itam ba léegi ay jeexitam ñu ngi ko fa, ñu ngi ko denc di ko garder, di ko wone. Moussa, jabar ji am na doom, guddi nag la, mu ngi lëndëm, te saxaraa bu seddee day liw lool, liw bi metti na. Jabar ji am doom nag di lox nag ndax liw. Moussa taxaw jaaxle lool, góor la, mësul fekkee fu jigéen di amee doom, mënu la réew li, guddi na, lamp amut, safara amut, amut lu mu jaaroo, jaaxle na lool. Moussa dal di seen luy leer, mu ne ko xaar ma fi yaag sa doom ji, um kusoo inni anastu naaran, man seen naa aw safara. Mu wax ko ne ko xamaan na ma indi leen ci bi xabasin laallakum tastaloon, ma indi fa ab jum safara ndax ngeen jaaru. Benn bi mu ne ko ma indi fa bi xabarin, ma indi leen fa benn xibaar ñu xam fu dëkk ba nekk. Ndaw sa toog fa nag mook doom ja. Moussa dugg ci xur wi, ma ngay seeti safara sa, safara si di toxu. Bu demee ba jege fi mu nekkoon mu toxu. Mu ne kaw téef, man dafa mel ni fii la toll woon, léegi ma ngay dem ca kanam. Muy dem di dem ba yàgg, safara sa wala leer ga nekk ci genn garab. Moussa di ñëw di ñëw ba jublu garab gi nag, garab gi yépp leer nañ wala muy tàkk, leer nañ mel ni luy tàkk. Moussa taxaw nag, xamul lu muy defati. Foofu nag mu dégg làmmiñ wi dal di wax ca boromam, dal di wax ca garab ga ne ko yaa Moussa inni ana Allah. Moussa, man maa Yàlla, ñëwal daal sumil sa dàll yi nag. Ulamaawu tafsir nee nañu dàll yi Moussa soloon deri mbaam la woon, moo tax Yàlla ne ko sumil dàll yi, yaa ngi ci pey ba sa sell bi. Faqla na alayka Innaka bil waadil muqaddasi, yaa ngi ci pey bu sell bi, sumil dàll yi. Ki ñu doon jàngal ne déedéet, du dàll ya de, daf ko bëgg a wax ne li nga xam ne moo la soxlaal ba yeggoo ci Yàlla. Yàlla képp ku koy wër, boo amee lu lay soxlaal doo yegg ci moom. Li la soxlaal mooy sa jabar, sa doom. Loolu moo doon sa kiiraay ba yegg si woo ci Yàlla. Boo sànni doom ji, sànni jabar ji, daldi jàkkarloo pays Yàlla bi, nga daldi agsi ci sa borom de. Waaye feeg yaa ngi soxla woo leneen di ko ca bokk ko muy sa soxla rek, nga di ko geesu, doo egsi ci sa borom de. Moo tax mu ne ko summil dàll yi, mooy jabar ji ak doom ji, fàtte ko. Ñaari dàll la, ñaari mbir la, jabar ak doom. Boo ko sànnee kon da nga egsi ci pey Yàlla bu sell bi de. Moussa dal di yegsi nag ci pey ba, ba mu duggee ci xurwa, dal di ronu tàkk-tàkk ba wala leer ga wala garab ga. Mu dégg na garab gaa ngi ko naan: Moussa, man maa Yàlla. Moussa, déglul, jëme ji, déglul ci man, maa la yónni, demal ci Firawna. Soo demee na nga wax ak moom wax joo xam ne ju dëgër la, nga ne ko maa lay yónni. Mu ne ko: Yàlla, man noo may yónnee ci Firawna? Man 10 at dund naa ko ci arab yi, làkku arab laa mën léegi, làkku copte fàtte naa ko, man xamatuma ko, déggatuma ko, ndax man israili laa, sama ndey ak sama baay làkku israili yi la ñuy làkk. Ma yaro woon ca dëkk ba ba déggoon làkku copte. 10 at ma def ko ci arab yi, arab laa dégg, fàtte naa copte. Nga bëgg maa yónni ci ñoom, kon man duma xam seeni wax de. Dama bëggoon sama rakk bu góor bu naan Haaruna, moom ma nga fa, dama bëggoon nga yónni ko. Soo ko yónnee, moom it mu di ma dimbale, su may wax mu naan dëgg la, loo munta wax moom mu lappatoo ma daal ma koy waxal. Mu ne loolu la ko waxoon ne yónni la ànd ak man Haarun, su ko defee yu saddiqu ni mu may dëggal, ak mu nekk itam di sama ndëgër laay, nekk sama sukkandikuwaay. Yàlla ne ko: xad ujibat daawatukuma fastaqima, nangu naa seen ñaan yaag Haaruna. Moom it ma nga woon ca dëkk ba di ñaan, Yàlla delloosil ko magam ji ak Yàlla yónni ko. Yàlla ne yéen ñaar yépp xad ujibat daawatukuma fastaqima, man nangu naa seen ñaan, jub leen, yónni naa sa mag, yónni naa sa rakk, sa rakk yi itam, demal. Su ngeen demee nag, na ngeen dikkal Firawna. Bu ngeen demee ci buur, na nga wax ak moom wax ju am teggin, waaye wax ju nooy. Fa quula lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkar. Wax leen nag moom wax ju nooy, aman na mu waaru wala mu ragal Yàlla. Waaye buur boo ñëwee rek ne fajax ci kawam rek, dalay jàppalu, dóor la, rey la, sa yónnente jeex. Boo ñëwee da ngay def ndànk ak moom de. Mu ne Yàlla, ragal naa su ma demee ñu jàpp ma rey ma, ndax dama fa reyoon ak nit daw. Yàlla ne ko déedéet, innani maakuma asma waara, maa ngi ànd ak yéen, maa ngi dégg man Yàlla, maa ngi gis, dem leen rek. Mu dellu si nag jël jabaram ak doomam. Jabar ji ak doom ji yitteelul yonent bi, ndax nubuwa gi nekku ci jabar ji ak doom ji. Moo tax Alquran foofu la ne ko ñukk, waxatut ci doom ji, waxatut ci jabar ji benn yoon. Alquran gaarlootu ko, ndax mission bi mu jox Moussa moo ko yitteel. Moo tax léegi mu ngi ko jëmale ci Moussa rek ak Haarun rakk ji, waaye jabar ji ak doom ji moom kenn waxatu ci. Moussa dal di ñëw. Ba mu ñëwee ne Haaruna: ah, ñëw naa de, Yàlla yónni na ma, yiwit Yàlla yónni na la. Mu ne waaw, Yàlla yónni na ma. Mu ne nañ dem ci Firawna, bu ñëwee ñu wax ak moom de. Mu ñëw nag, fekk na Firawna ma ko yaroon dee na. Léegi nag doomi rakki kooku mooy Firawna. Ku soxor la, ku bañ Moussa la, da ko fiire woon, yaakaaroon ne bu fi Moussa dundee, comme moo doon doom ji Firawna doomoo woon, day nekk buur bi, bàyyi ko. Moo tax bëgguloon a gis Moussa, mu bañ ko lool. Kooku mu ngi tudd Miniftaax, moo di aw turam. Ulamaaw yi bu yàggul sax la ñu door a xam tur wi. Am na beneen Firawna buñ ko tegoon, waaye du moom, bii la. Boo demee léegi ba ca armeelu Firawna ya, ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi leen def ay muumiyaat, teg leen ca. Ñoom yàquwuñu ba léegi, dañ leen di muumi. Firawna yi dañ daan def bu nit dee, dañuy xippati bopp bi, dindi yoor gi, suuli ko, dal di xar biir bi, dindi mbàq gi ak butit bi, suuli ko, dal di jël nit ki dugal ko ci gaal, Gu am ndoxam xorom. Buñ ko defee 70 fan, weer ak 10 fan, ñu génnee ko, fekk xorom si saf na yaram wi, ñu weer ko mu wow ne konko tong, mel ni aw gejj. Firawna yépp noonu lañ leen def, kenn yàquwu ca, ma nga ca. Firawna bii nag moom dafa toogoon ba yàgg, am ay rongeur yu dem commencé ko lekk, commencé ko yàq. Ñu yenu ko, yóbbu ko France, dal di ko opéré, defaraat ko, defaraat ko, delloosi ko. Moo tax léegi dañ ci këpp dara, muur ko ngir bañ mu yàqu. Kookoy Miniftaax. Lu tax ñu xam ko? Dañoo gis ne Firawna yi yépp fi ñu tëdd, ña nga fa tëdd, seen faar yi ma nga mel ni mu waroon a mel. Waaye Miniftaax moom dañoo gis ne faaram yi dafa lemu, dafa gombalu. Léegi nag chirurgiens yi dal di ñëw ak ulama yi xool ko. Ba docteur yi ñëwee ak chirurgiens yi nga xam ne opéré mooy seen liggéey, ñu xool ko ne kii dafa dee ci xëx, moo tax faar yi lemu, ndax da doon xëccoo ak noyyi gi far mu dee. Kooku mooy Miniftaax. Ñu xam ne kon kii moom la Firawna labal, moom la faar yi lemu. Français yi loolu lañ mujj a wax, ñu xam ne kon kii moo doon xeex ak Firawna, moom la doon labal de. Moussa daldi ne Firawna: Yàlla ma yónni. Mu ne: Waaw, man ma yaakaar ne man maay Yàlla, yow nga ne Yàlla la yónni. Yaak Haaruna, man rabbukuma? Fekkee am ngeen beneen borom buy man, kan mooy seen borom? Moussa ne ko: Rabbuna alladi ata kulla di xalqin xalqahu summa hada. Suñu borom mooy ki bind ku ne te di ko jubal. Firawna xam ne wax ji ni mu ñoree, su jibee nit ñi dinañ ko gëm, te kon moom dootu nekkati Yàlla. Firawna ne: Maa baalul qurunil ula? Loo xam ci nettaliw taarixu maam yu jëkk yi? Moussa ne leen: Ilmuha inda rabbi fi kitaabin. Loolu sama borom xam na ko, am na fuñ ko bind, ñu koy toppatoo xam nañ ko. Delsiwaat ci li muy wax nag. Sama borom mooy borom asamaan, mooy borom ak suuf, mooy fenkal jant bi, moo koy sowal. Commencé waaraate. Problème dal nay am nag diggante Moussa ak Firawna, ndax léegi gis na ku ko sut, ndax kii ma ngi bëgg a nangu nguur gi jox ko Yàlla, te moom yaakaaroon ne moom nguur gi. Loolu moo leen opposé ñoom ñaar, ñu di ko xëccoo. Nit fu mu xeex, nguur la fa xëccoo, wala suuf, wala jigéen, wala alal. Nit du xeex ci leneen, ci loolu rek la nit di xeex. Ñoom nag loolu moo leen opposé, nguur la ñuy xëccoo. Mu ne ko léegi Moussa, wan ma say kawtéef. Moussa dal di sànni yet wi, mu soppeeku jaan dund. Mu ne: Aha, njabar nga jàngi woon 10 at ba mokkal ko, ñëw nag bëgg a tari fii, waaye da nga xam ne njabar ci Égypte la dëkk. Dal di ne: Baax na, comme lii la mooy sa kawtéef. Bu samedi ñun ñëpp nañu génn daje ci dingire bi, danaa woo sama jabarkat yi ci Égypte yépp ñu ñëw, ñu njabarante. Su boobaa ku gañe ñu xam ne moo fi war a nekk. Moussa ne ko nañ def loolu. Ba samedi ja ñëwee, Firawna nag, gaa yi ne ko léegi arsil fil madayin haashirin, na nga yónni ci dëkk yépp, ñëpp dikkal la, nekk ay mbooloo ñëw. Jabarkat yépp ñëw nag. Yaatooka bi kulli saaxirin alim, ñu indil la bépp jabarkat bu xam jabar. Ñu daal di yónnee. Ba yónnee, jabarkat yépp daje nag ci Firawna. Ba ñëwee ñu ne ko: Firawna, da nga bëgg ñu njabaranteeg Moussa? Mu ne waaw. Mu ne: A inna lanaa la ajran, ndax buñ paree dang ñu fay? Mu ne waaw waaw, waxuma fay leen, waaye da ngeen nekk ci ñi gën a jege nguur gi, ci palais bi ngeen di dëkk, ma fay leen. Ñu ne ko baax na, kon loolu jàmm la. Léegi nag ba ñuy jëmee ba ca daje ba, ñëpp ñëw, ñu wër nag dëkk bi yépp daje. Firawna nekk ci gàngunaay gi, Moussa taxaw ak Haruna ak ay guney Israël yu tuuti yoo xam ne ñoo ànd ak moom. Léegi nag ñu daal dinaa ci sànni leen, def leen nag, waxtu wi jot na. Moussa ne sànni leen, ñu ne ko sànnil. Mu ne bal alqu ma antum mulquun, sànni leen yéen li ngeen di sànni de. Ñu sànni nag seeni yet yu ndaw ndawaan yi, mu nekk ay jaan. Ñu jël ay buum ak i ñax ak i xànca sànni ko ci géew bi. Géew bi yépp fees ak i jaan.
Jabarkat yi def loolu. Moussa commencé tiit nag, di lax di lox nag, mu ngi lox nag ndax li mu gis yaakaarutoo ne kenn mën na ko. Borom ne ko: Moussa, laa taxaf, man de laa yaxaafu ladayal mursaloon, man du ma yónni kenn muy ragal. Moussa, bul tiit, bul ragal. Daal di ne ko: lu nekk ci sa loxo bi? Fàtte woon na sax yet wi ndax tiit. Mu ne: ah, sama yet wee. Mu ne: ay ca sànni ko. Mu daal di ko sànni. Ba mu sànni yet wa rek, mu soppee ko am ñës, jaani ñangoor ju mag a mag a mag a mag, dal di ŋaang nag, jël jaan yu ndaw yépp wan na leen, lekk yeti gaañeeg seen pas yeeg seen jaan yi yépp. Jaanu Musaa ji lekk leen. Ba mu leen lekkee nag, dal di jublu ci nit ñi, yëkkatiku nag ba tolloog ñoom, commencé di buusu di sereti. Benn bu xaaba ne: aa, daw leen, lii du njabar de, jaan la. Jaani njabar, jaani xëram du buusu mukk. Jaan joo gis muy seret rek, xamal du njabar, jaan la. Kuy seytaane, lii seytaane dëgg la, jaan la, daw leen. Nit ñi ku ci nekk jëli dàllam, ñu daal di daw. Ba ñu dawee tasaaroo, ñu dawale buur. Buur ñu yenu ko, mu daw, ñépp a daw nag. Léegi jabarkat yi ñëw ci kanam Moussa, dal di sujjóot, dal di ne: ñun dey amanna bi rabbi Moussa wa Haarun, ñun gëm nañ sa Yàlla ji mooy Yàlla, ndax sa jaan ji du jaani njabar. Ulama yi ne lépp looy xam bu ko xamantu, na nga ko xam bu baax a baax, kon lu ca bokkul daa ko xam. Ñoom dañoo xam njabar lool, moo tax li ci bokkul ñu xam ne du njabar, ñu xam ne mbirum Yàlla. Loolu moo tax ñu ne gëm nañ ko. Fero ne: aha, complot la, gëm ngeen ko te joxe guma ci ndigal. Amantum lahu qabla an aadana lakum, innahu la kabirukum ladi allamakum sihra. Ndeke mooy seen mag, moo leen jàngal njabar ba mu ñibbisee, moo leen jàngal njabar. Ngeen complot ne su ngeen ñëwee na ngeen jabarante, mu gañe leen, su ko defee man ma daal di torox. Loolu xam naa ko, waaye yéen jabarkat yi, law qati'na aydiyakum, danaa dagg seen loxo yi, dagg seen tànk yi, daaj leen fi juzu'i naxli, dem ca kaw tàndarma ya, ma daaj leen fa ba ngeen dee. Loolaa leen di mbugal. Gaa yi ne ko: faqdi ma anta qaadin, innama taqdi hadi alxayatu dunya. Atte lu la neex ci ñun, ndax yow li ngay def àddina rekk la, te ñun dañoo gëm Yàlla, gëm alaxira ak dekki. Kon yow Firawna, lu la neex nga def ko, waaye ñun ànd nañoo ak Moussa de. Noonu la Moussa daal di notee Firawna. Firawna nag léegi dal nay jaaxle lool, ndax lii rek la yaakaar. Argument bi jeex na, xamatu nu muy def. Gaa yi ne ko: xam nga nu ñuy defam? Dañuy dajale mbooloo, ay soldaar ak i ngànnaay, ndax ñoom shirzimatun qalil la, shirshima la boo xam ne mbooloo su tuuti la. Ñu su ko defee ñu këpp leen bani Israël yépp, ñu rey leen, génne leen dëkk bi. Noonu la ñuy def de. Ba ñuy tëgg gànnaay yi, Yàlla lépp lu mayee du ko nangu, te lim leen may moo di ne doole ak ngànnaay bu songee rek day dal di gañe. Yàlla dal di ne Moussa: dajaleel bani Israël yépp, nga delloo leen fukki fameeg ñaar ñi nga xam ne Yaquba moo leen fi indi woon ak Yusuf, ñépp ñu ngi leen dajale, ngeen gàddaay, ngeen dellu Quds, dellu leen Jérusalem, dellu leen Palestine, ngeen ñibbi de. Moussa woo leen ñoom ñépp ñu ñëw, mu ne nañu dem, Yàlla digal nañu ñu génn mi réew. Ñu jël nag waxande wa nga xam ne lépp li nga xam ne mooy mbaxanam Yuusuf ma mi mu daan sol buy àttee ak mbubbi Yaquba ya, lépp li nga xam ne rek moo fa nekkoon, ñu dal di ko jël def ko ci waxande, jël bagaas yi ak asaar yi ak lépp loo xam ne ay effet la, ñu jël ko. Léegi nag ñu ngay gàddaay. Bani Israël génn nañ, Moussa ngi leen di jiite. Moussa dem di dem ba agsi baaru Xalzoom di ko séen. Mu seen Firawna jóg na, laajte, ñu ne Moussa daw na, ànd na ak mbooloo ma, ñu ngay gàddaay, ñibbi nañu. Mu ne nañ leen dab, faagagal leen, ndax bu ñu leen reyut it, bu ñu amee doole foofu dañuy dellusiwaat fii. Firawna dal di jóg ak mbooloom ma, pënd ba ne kur jàpp ca kaw ba ca suuf. Moussa, benn waay dal di ñëw ne ko: inna la mudrakuun, danañ ñu jot de, gaañaa nga nii di ñëw. Moussa ne nañ dem rek, kalla inna ma'i rabbi sayahdini, maa ngi ànd ak Yàlla te dana ma jubal, dana ma wax fi may jaar. Bañ agsee ba ci baaru Xalzoom, nga xam ne mbeex la mu kenn xamul fu muy yem. Moussa taxaw nag, daal dina: Yàlla, yaa ma génne woon, yegg si naa ci géej gi, nu may def?
Yàlla ne ko yet wi lu mu lay jariñ? Dóor ko ci dex gi, dóor ko ci géej gi. Moussa jël yet wa rek lapp ko ci géej gi, mu daldi xar 12 yoon, 12 famille, ñi nga xam ne mooy 10 doomi Yaquba ak ñaar, ñi xam ne ñoo ñëwoon Égypte yépp, ne ngi nekk ay famille famille, ñoom ñépp ku ci nekk soobu ci aw yoon. Ndox mi dafa wogu wogu ba ca kaw, ba ca ñuy seen yoon yi ci suuf si. Moussa ne ay ci jàll leen, ñu daldi soobu, daldi jàll. Ba ñu jàllee ba ca wàllaawa nag, Firawna yegsi ak mbooloom. Gaa yi ne ko Yàlla, nu ñuy def nag? Mu ne nu ñuy def? Def leen ni Moussa def, soobu leen, yoon yaa ngi nii ne wàcc, jub kocc, dugg leen rek. Ñu daldi soobu. Bañ sooboo ci yoon wi, Moussa ngay ñaan naan Yàlla, Yàlla ñu ngi ñëw de, Yàlla gaa ñi dugg nañ, yoon yi maa ko sàkkoon, léegi noon baa ngi ciy jaar. Boromam ne ko watrukil bahra rahwan innahum jundun mugraqun, bàyyil géej gi mu wow koŋ ñu dugg, ndax ñoom fii la ñuy yem, duñ jàll si de, bàyyil rek mu wow, gaa ñi dugg. Ba ñu duggee ba ci digg ba rek, digg géej gi dellu si, dal di mel ni meloon, ñoom ñëpp ñu dal di dee. Firawna di waaj a lab nag, dal di xool Moussa duggaat, dal di fitti, xool Moussa duggaat. Nit ku mënul ndox balaa moo lab day fitti, pëlti pëlti, fitti, xool ci kaw, duggaat. Bu ko defee ñaari yoon ñett sonn rek day dal di lab. Bi nga xam ne sonn na ba laba ci des nag, mu dal di ne laa ilaha illa alladi amanat bihi bani israila wa ana minal muslimin, comme na mu ko waxee ci suratu Yunus. Dal di ne kenn du buur lu mooy bani Israila ki ñu gëm, man mii tey ku gëm Yàlla de. Loolu la Firawna mujj wax. Yàlla ne ko aha, dal toog ba dee ñëw nag nga tuub. Déedéet, duñ la ko nangul de. Al aana, tey ngay door a tuub nag. Léegi de loolu duñ la ko nangul de. Sa yaram wi nag ñëpp ndox mi dana leen lekk ak jën yi. Yow sa yaram wi nag ndox du ko lekk, fii lañ koy bàyyi ba nit ñi ñëw labbi ko, xam ne Firawna ngi nii, ñu moomi la, def la ca musée ba, ñu lay seetaan ba péncam Yàlla. Tey jii boo demee ci musée ba ñu wan la Minifta, lu Yàlla moo ne ko waxoon ne ko al yawma nunajjiika bi badanika, danañ musal sa yaram wi ndax nga nekk aaya kawtéef ñeel ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw sa gannaaw de. Noonu la Moussa labalee Firawna. Moussa nag jàlla. Léegi ba mu jàllee dex gi, léegi dugg si na Palestine. Ba mu duggee Palestine, mu ngi ànd ak bani Israël yépp nag. Ñu ne ko Moussa, ñun kat ñii fekk na leen ñu ngi am ay yàlla ki xiram, ñu nit ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ñii am nañ yàlla, ñu ne nañ ñu wutal yàlla. Moussa ne kaw téef, Yàlla yónni ma ci yéen, ma ànd ak yéen, Yàlla musal leen ci seenam noon, musal leen ci géej gi, musal leen ci li Firawna doon def, yusabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum, ngeen ñëw di wut jeneen yàlla ju mooy Yàlla ji. Foofu Yàlla def ngëlëmaande, bani Israël gëlëm nañ 40 at, àgguñu Palestine, génn nañu Égypte, ñu nekk ci saaraawu Sinaay, am mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk. Suñu xiifee, Moussa mooy def tajalli, Yàlla jox ko tayru sumana ak taran jabil, muy mannu ak salwa, ñu di ko lekk, muy yàppi ay gëmment ak ay gàttu. Suñ maree, Moussa mooy jël aw xeer, Yàlla ne ko idrib bi asaakal xajara, bu dóoree yet wi ci xeer wi, mu am 10 borne fontaine ak ñaar. Mu ne qad alima kullu unaasin mashrabuhum, xeet wu nekk am nañ seen robinet bu ñuy naanee de. Noonu la Moussa nekk bani Israila 40 at, ñu ngi ci tiiha bi, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ba ngëlamaande ba jeexee nag, ñu daal di dugg Quds. Ba ñu yegsee Jérusalem, ñu daal di ne Moussa, sonn nañ ci tayru sumana ak taran jabil, muy mannu salwa, ñun daal dañoo bëgg daal nga jox ñu li nga xam ne moom la yahud xam, mooy min baqliha wa qisaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha, ay soble ak i concombre, yooyu la ñu bëgg ak xeeti lekk yi, waaye lii ñun sonn nañ ci de. Mu daal di ne dugg leen Misra, dëkk bu ngeen dëkk, dugg rek ci Quds, da ngeen fa fekk fa inna lakum ma saaltum, waaye nag terewut yéen de ñu alku ngeen de. Noonu la Moussa dellu see ak bani Israël, ñu dëkk nag fi nga xam ne moo di Quds. Gannaaw ga la ko Yàlla yónni, yónninte goo xam ne gu dëgër la, ndax da koy jox téere. Mu daal di ne tànn leen 40 nuqaba, ñu tànn leen, ñu ànd ak Moussa. Moussa ne dañuy jëli téere bi ma Yàlla dig. Ñu dem ba ca Tooru Sinaa yi di déglu Yàlla di wax ak Moussa ñuy dégg, Yàlla di wax ak Moussa ñuy dégg, defal lii, bàyyi lii, defal lii, bàyyi lii. Bañ ko déggee ba nga xam ne seen nopp yi fees na, Moussa ñëw ne nañ dem, ñu ne déedéet, ñun duñ fi jógee de, foog nga won ñu Yàlla. Arina Allahu jahratan, Yàlla ji foog nga won ñu ko de, ndax ñun li ñuy dégg foog ñu gis ki koy wax de, te Moussa day wax ak Yàlla mu di ko tontu. Foofu nag ñu xaacu leen, ñoom ñëpp ñu dal di dee. Ba ñu dekkee dal di tuub nag, dal di ànd ak Moussa. Ba ñu demee jëli téere ba nag, Moussa Samiri ma Jibril yaroon, moom mu jël wurusu bani Israël yépp nag, ndax moom ba ko Jibril di yar dafa tibboon tànku fasu Jibril wa, fasu ndundat, fasu dund la Jibril waroon, mu tibba tànk ba, suuf soosu lu mu laal mu dund, mu tëgg nag wurus wa def ko aw yëkk, jël suuf sa sol ko ca rek, yëkk wu dund di luur nag di nañña seen kanam. Mu taal ay lamp ñu wër ko, mu ne Yàlla jàngi ko, ndax yëkk wurus woo xam ne day nañña, ñu taal lamp wër ko day rafet. Mu ne Yàlla jàngi. Moussa daf ko fee bàyyi, waaye Yàlla jàngi de. Haaruna ñëw ne leen kii du Yàlla, ñu ne koy jógal fii, kii Yàlla la. Mas ngaa gis yëkku wurus wuy wax? Kii kay mooy Yàlla ji. Mu aaye faalewuñu ko. Ba Moussa dellu seene fekk ñu ngi jaamu aw yëkk. Moussa ni allo ya, mu ngi bind Tawraat ci ay banta ak i allo, axadal alwaaxa, alwaaxa yooyu yëpp mu dal di ko sànni, dal di ne lii lu ko waral? Ana Haaruna? Mu ne maa ngi. Mu ne maa laka id raaytum dallu ana tabi'ani, te bi nga gisee réer nañ nga topp ma ñëw wax si ma ko. Mu ne dal di jàpp ci kawaru boppi Haaruna ak kawaru sikkiñam di ko wat. Mu ne ko yam na umma laa taxud bi lixyati wala bi raasi. Ey yow sama mag, ñu bokk ndey ak baay, nga di ma def nii ci kanam bani Israila, jàpp sama kawar geeg sama sikkim bi di ma wat. Léegi tey ñu ne ma ndokk, te man de aaye woon naa leen ñu bañ, te yow Moussa ku yàkkamti nga, su ma leen bàyyi woon daw nga daal di ne ndax damaa mooy sa ndigal, lu tax ma bàyyi leen fa? Loolu moo tax laa taaxud bi liyati wala bi rasi. Man day bañ naa su ma demoon nga ne faraqta bayna bani Israila, te yow ku yàkkamti nga, walam tarqub qawli, doo xaar waxi kuy wax sax mu yeggal. Mu daal di ko ne Yàlla bàyyi ko, dal di ñaan Yàlla ne Yàlla nag ma baal te baal sama rakk ji. Léegi nag ñu commencé dal di ne ana Moussa Samiri, yow mi tëggoon wurus wi ba nit ñi di ko jaamu. Ñu ne ko xoolal sa yëkk wi niñ koy def, ñu foñet ko sànni ko, mu dal di naaw. Ñu ne ko yow itam nag Yàlla alak na la, inna laka fil xayaati an taqula la misaasa, comme nam xale ñëw ci sooratu Taaha. Yow Yàlla def na ci yow feebar tey boo xam ne boo seenee nit da ngay yuuxu, bu la nit seenee day metti ngay jooy. Kon génn nga xeet, génn nga nit ñi. Noonu la Moussa génnee di yuuxu yi dem jëlal di alku jëm ci àll bi. Inna laka fi xayaati an taqula la misaasa. Noonu loolu mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci yonent ak yonent Yàlla Moussa, waaye dafa gudd lool. Fii sax gudd na fi, waaye ci Alquran yëpp la gudd. Moo tax Yàlla ne suma baas naa ñu yónni min baadim seen gannaaw Moussa bi ayatina, ñu jox ko suñuy kawteef ila Firawna wa mala yeeg mbooloom ma, fa dala moo ñu tooñ bi ay ci kawteef ga. Fandur seetal kayfa kaana, naka la nekkee aqibatul mufsidin, mu jëg ñi yàq ña. Wa qaala, wax na Moussa ne yaa Firawna inni man rasulun, yonent la, min rabbil alamina, ma bàyyi ko ci borom bindeef yi, xaqiqun aji ey la ala alla aqula, ma ñàkk wax ala laay waral Yàlla yàlla àq lu muy dëgg. Qad jiitukum, dikkee naa leen, bi bayyinatin, lu wóor, min rabbikum, bàyyi ko seen borom. Farsil, yónnil may ànd ak man bani Israila. Qaala, mu ne in kunta, boo nekkee jiite dikkee nga bi ayatin ci kawteef, Faati indil bi ay ci kawteef, in kunta, dem nekk nga mina sadiqina, ci way dëggu yi de. Fa alqaa, mu sànni asaawu yetam wa, fa iza hiya ci fa iza ci betteel hiya moom soxbaanun, mu di ñangoor mu nun bu daa ji bir jig ñangooru. Wa nasaa, mu summi yadoo loxoom, fa iza ci betteel hiya moom bayda, mu nekk aji weex, li naazira, ñeel ñi koy xool. Qaala, wax almalaw mboolo ma, min qawmi Firawna inna hada kii la saahirun, jabar la, alim bu xam jabar, yuridu bëgg na an yuxrijakum, mu génne leen, min ardikum, seen suuf si, fa maza taamurun, lan ngeen di digle? Qaaloo, ñu ne arjihu yi, muñal ko, waa xaaw ak mbokkam, warsil yónnil fil madaayini, ci dëkk yi, xaashirina, ñu ñëw, ñu ñëwal la mbirum ñi di way booloo, yaatoo ko ñu dikkel la, bi kulli saaxirin, bépp jabar, alim bu daa ji xam jabar. Wa jaa, dikk na, saaratu jabarkat ya Firawna. Qaalu, ñu ne ko inna lana.
Ñeel nañu laajaran yool in ku naan dem nekk nañ naanu ñun alxaalibi nañu di way nodde. Xaala mu ne naam, waaw waaw, naa naaw, wa innakum yéen la min al muqarrabina, bokk ngeen ci ñuy jegel buur bi de. Xaalu ñu ne ko yaa Moussa, imma benn an tulqiya nga sànni, wa imma benn an nakoona ñu nekk naxnu ñun almulqiina ñoo di way sànni de. Xaala mu ne alqu sànni leen. Falama alqaw ba ñu sànnee saaroo jabar nañ ayuna naasi bëti nit ña, wa sarabuhum ñu ragal loo leen. Wa jaaw ñu dikkee bi seren ci njabar adimin guddaay ji màgg. Waaw xëy naa ñu daal di waxyu ila Moussa ne ko an eey alqi sànnil asaaka sa yet wa, fa ida ci betteel hiya moom talqafu dana lekk maa yafikoona lépp lu ñuy dudal Yàlla de. Fa waqaa tabbina alxaqu dëgg, wa batala yàqu na maa kaanu la ñu nekkoon yaamaloon di def ko de. Fa xulibu no tef leen hunaalika foofale, wan qalabu ñu walbatiku saaxirina ñu nekk di way torox de. Wul qiya daanoof saaratu jabar ya, mel ni dañ leen a sànni ñu daanu ñoom ñëpp saajidiina ñi di way sujjóot ca kanam Moussa. Xaaloo ñu nga naan aman naa gëm nañ bi rabbil alamina ci borom bindeef yi, rabbi Moussa wa Haarun gëm nañ ko de. Xaala wax Firawna ne amantum gëm ngeen bii ci Moussa qabla an aazana njëkk may digal lakum ñeel leen. Inna haada lii la makrun pexe la makartumoo fexe woon ngeen ko fil madinati ca dëkk ba li tuxrijoo ngir ngeen génnee minaa ci dëkk bi ala waa dëkk ba. Wante fa sawfa taalamuuna xalte ngeen a xam la uqatti an danaa dagg aydiyakum seeni loxo wa arjulakum ak seeni tànk min xilaafin cib jàllawle su ma la usallibannakum danaa salab leen mooy daaj leen ajmaïna wala seen. Xaaloo ñu ne ko innaa ñun dey munqalibuuna way walbatiku lañu ilaa rabbinaa jëm ci suñ borom de. Wa maa tanqimu deen ngay métital ak a mbugal min naa ci ñun illaa an amanna lu mooy dangaa lu mooy danoo gëm rek bi ayaati rabbina. Yow dara taxut nga ñuy mbugal di ñu def lu bon lu mooy danoo gëm suñu borom. La maa jaat naa ba dikkalee ñu ay kawteef. Rabbana Yàlla afrigh yal na nga sotti alaynaa ci ñun sabran muñ, wa tawaffana yal na nga faat ñu muslimin ñu di way omatu ànd ak Moussa ci Yàlla de. Wa qaala almalaw mbooloo ma min qawmi Firawna ñu ne waaw yow Firawna yow nag nga ne woon yaay Yàlla, atazaru ndax da ngay bàyyi Moussa wa qawmahu ak nitam ña li yufsidoo ñu yàq fil ardi ci suuf wa yazaraka mu bàyyi la wa aalihataka ak sa Yàlla ya. Qaala mu ne déedéet du ma ko def. Sa nuqattilu danañu rey abnaahum seen ñu góor ña wa nastaxyi danañu bàyyi nisaahum seen jigéen ña wa innaa ñun fawqahum ci seen kaw qaahiruuna way not lañ leen. Qaala mu wax Moussa li qawmihi foofu la ñu tuddee capitale Égypte muy Qahira, inna fawqahum qaahirun ndax ki fa nekkoon moo waxoon ne moom mooy not moo tax ñu tuddee ko loolu. Qaala Moussa li qawmihi ñeen itam ñene ista'iinu dimbali ko leen bilaay ci Yàlla wasbiroo muñ leen inal arda naka suuf si lillaahi ñeel na Yàlla yarisuhaa moo koy doon la man yashaa ku ko neex min ibaadi ci jaamam wala aqibatu mujj ga lil muttaqina ñeel na ñi ragal Yàlla. Xaaloo ñu ne usina yow ñun dey ñun Moussa loree foon nañu min qabli an taatina njëkk ba ñuy dikkalat léegi nag wa min baadi ma jiitanaa bi ñu dikkalee it léegi ñu ñuy lor. Moussa sàkkal pexe. Qaala mu ne asa mën na rabbukum seen borom an yuhlika mu alak aduwakum seen noon ba wa yastaxlifakum mu wuutal leen fil ardi ci suuf bu boobaa nag fa yanzuru mu seet kayfa taamaloon yéen it lan ngeen di def de. Wala qad axadnaa jàpp nañu ala Firawna bi sinina ay ati bekkoor wa naqsin ak wàññeeku mina tamaraati ci meññet laallahum ndax ñoom yadakkaruuna ñu waaru. Fa ida jaadum dem dikkal na leen alxasanatu xéewal wala lu baax xaaloo ñu ne lanaa ñeel ñu haasihi lii ndax ñoo ko yelloo wa in tusibhum ndem jot na leen sayyatun naqar wala ñàkk yatayyaru ñu gis nga ñu ngay gaaflu Muusa ñu ne bi mu fi ñëwee ba tey dëkk bi dafa bekkoor de wa man maahu ak ñaan ak moom alaa waaweey innama tairuhum naka seen gaaf kay indalaayi fa Yàlla la nekk de. Gaaf kay da ngaa ragal waaye xam nga ci Yàlla la jógee de. Walakin waaye aktarum ngeen jëbëri seen laa Yàlla moo ne xamuñu. Wa qaalu nañ ko naan maama taatina waxtu woo ñu dikkee bii min ayatin waxtu woo ñu indilee kawtéef li tasxarana ngir nga njabar ñu biyaa ci kawtéef gi fa ma naxnu déet ñun bi muminin ñi di way gëm làkk ñeel la de. Faarsal naa ñu yónni alayhim ci ñoom ak tuufaana mbënn ma ndax ñu gëm Yàlla waaye waaru wuñ. Wal jaraada ñu yónni njéeréer la ndax ñu waaru, waaru wuñ. Wal qumala ñu yónni wal ga muy wal seen lekk ga. Wa dafadia ak mbott yu xasaw ya wa damm Ak deret ji lépp ayatin kawtef la, mufassalaatin yu ñu teqale. Fastakbaru, ñu rëy rëylu, wa kaanu nekk nañ qawman diw nit mujrimiin, ñoo xam ne def ko ci bàkkaar lañ. Wala maa waqaa ba tabbee alim ci bani israila arijisu mbugal ma, xaaloo ñu nga naan: yaa Muusa, udu ñaanal danaa ñeel ñu rabbaka sa borom bi maa ayda ci la mu miini indaka fa yow, la in kashafta ndem uññi nga annaa ci ñun rijsa mbugal mi, la numinan na danañu gëm laka ñeel la, wala nursilan na danañu yónni maa ka ànd ak yow bani israila ñu gëm la de. Fa la maa kashaf naa ba ñu uññee anum ci ñoom rijsa mbugal ma ilaa ajalin ba ci dig hum ñoom baalixu way jot lañ ko, isaahum ci betteel yéen ku suuna ñu ngay firi ko rega de. Moo tax it fantaqam naa fayu nañ minum ci ñoom, faaxarax naa mu ñu labal leen fil yemmi ci jukk ga, bi annahum nag ñoom kaanu nekk nañ xaafiliina di way sàgganee bi ayatina ci ñu kawtéef, wa kaanu nekk nañ anaa ci moom xaafiliin.